Asalaamaaleykum mbokk yi, teel a àllarba 8 fan ci weeru rabiul awal, muy weeru gàmmu ci atum 1444 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 5 fan ci weeru octobre ci atum 2022. 8 fan bokkul ci lim yu fàtti, lim bu rafet la, kon tey ci àllarba ji rafet na. Li ñu ci gën a taamu mooy ku ca daloo. Li ñu ciy tere tere wattandiku moom àllarba mooy ku ca watu wala ku ca sangu wala ku ca fóot wala ku ca tàggoo. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, noo ngi sàkku sa ndimbal, noo ngi sàkku sa njéggal. Allahumma inna nasta'inuka wa nastaghfiruk. Allahumma inna nasta'inuka wa nastaghfiruk. Xadiisu bis bi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: kenn ci yéen bu demee wanag bay laabu, ba mu laabu ci loxol ndeyjooram, na laabu ci loxol càmmooñam. Xadis bi Ibnu Maaja nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: Isa stitaabu ahadukum fala yastatib bi yaminih li yastanji bi shimaali. Rawaahu Ibnu Maaja. Waxtu julli yi: suba waxtam na tàbbi 5 waxtu yu tegal 40 simili ak 2 yu toftal fanweeri saa, tisbaar 1 waxtu wu tegal 20 simili ak 2, tàkkusaan 4 waxtu yu tegal 20 simili ak 2, timis 6 waxtu yu tegal 50 simili ak 5, gee 8 waxtu yu tegal 6 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dina fenk 6 waxtu yu tegal 50 simili ak 7 yu toftal fanweeri saa, di so 6 waxtu yu tegal 51 simili. Yàlla nanu Yàlla nangul te nangul leen, amin.